Plateforme ñu ngi fii nag ci diwaanu fi nga xam ne moo nekk palais de justice Pikine Guédiawaye, fii ci banlieue bi. Naam, yéen ñëpp xam ngeen li waral ni ni mel, ndax gis ngeen ay bés ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Dabakh, moom ginnaaw bañ ko faatee foofee ci appartement am Technopole ci ay bés yu ñu génn laataa ñuy dem màggalu Touba. Boobu ba tey moom ak xale boobee di Waly, Yàlla leen Yàlla xare àjjana, dee doon seen noflaay. Ginnaaw loolee gis nga ay nit yuñ ci jotoon a tudd ba sax yoon jotoon na si jàpp ay doomi aadama, nit ñi kat ay présumé meurtre lañ, maanaam njort nañ ne ñoom ñoo def ñaawteef bi. Ñooñu nag ginnaaw bi leen waa DIC téye seen loxo yóbbu leen foofee ca kër buur, waaye tamit am kuñ ca jàppoon foofee ca diwaanu Touba muy Mamadou Lamine Diawo alias Modou Lo. Moom moomee ndax ba muy jàkkaarloog enquête kat yi, dégg ngeen li mu waxoon, nee na man maa def, dégg nga di wax fii di wax fële, waaye saa su nekk rek bu ñu ko indee day indi yeneen version. Waaye nag waa DIC ñoom macha Allah seen liggéey ñëpp xam nañ ne dañoo xarañ. Waaye boobu ba tey nag am na koo xam ne dañ ko si doon tudd, nit ñi ne déedéet, amuñ yaakaar ne bokk na si, naan ah du ko def, ndax ñoom ñaar dañoo yàgg, démb la tey soog a ñëw, ay doomu ndey lañ. Ay ñoom nag moom mooy di Nabou Leye, ginnaaw bi ko xamee ne yoon woo na ko, woowaat ko, woowaat ko, ñu téye ko. Ginnaaw bañ ko téye nag boobu ba tey bawuñ ko, ñu ngi ko téye di ko ubbi ab enquête ci moom. Moom nag waxuñ ne dafa def, waaye dañoo njort ne am na lu mu xam ci deewu Aziz Dabala mi nga xam ne dañ ko rey ci appartement am Technopole ci anam bu ñaaw a ñaaw, waaye tamit rey gone googee di Waly. Gis nañ nag ay version bëri na ci lool. Loolu nag ginnaaw bi nga xamee ne DIC def na ab enquête am boobee jébbal ko ki nga xam ne mooy procureur. Fu mu ne nii nag procureur rek moo mun a wax mbir mi nan lay demee, ndax bu jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy juróom-benn doomi aadama yooyu noonu nga xam ne ñoo def ñaawteef bi, ku ci mel ni Ousseynou Diawa, Assane Diawa ak ki nga xam ne mooy Ndës, waaye tamit Mamadou Lamine Diawa ak let loo tur ki nga xam ne moo sant Sarr, waaye tamit ak soxna soosu nga xam ne mooy Nabou Leye. Nabou Leye nag nekk xaritu Aziz Dabala, ñu bokkoon li nga xam ne mooy milieu showbiz, mu doonoon fecckat, Aziz doon fecckat, waaye tamit ñu bokkoon li nga xam ne mooy mbiru théâtre yi ñoon def, ndax bokk nañ ci ay série bëri bëri ñoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk. Waaye ca loolu nag dafa am lu ci bees balaa ñoo continuer suñu wax, maanaam ki nga xam ne mooy Fallou Diop nekk septième personne bi nga xam ne njort nañ ne bokk na ci cas bi nii kat, dégg nañ ci xibaar léegi ne jàpp nañ ko. Mu mel ni yoon ku mu bëgg a jàpp da lay jàpp, te liggéey bu am solo la ñuy def fii suñu réew, ndax boobu ba tey, démb ba tey ñu ngi wax naan Fallou Diop fan la war a daw, fan la war a jaar. Léegi nii ci xibaar bu tàng jër, jàpp nañ ki nga xam ne mooy Fallou Diop, ñu jàpp nañ njort ne bokk na ci présumé meurtre yi nga xam ne moo nekk génn àdduna ki nga xam ne mooy Aziz Dabala ak Mouhamed Wali Gano. Léegi nag xam naa du yàgg, moom tamit dinañ ko jubal indi ko fii ci procureur mu jàkkaarloog moom, ndax ñi nga xam ne moom la bokkal mbir moomu ñu njort ne si lañ bokk, ñu ngi fii ci biir salle palais de justice bu Pikine ak bu Guédiawaye, jàkkaarloog procureur bi. Su ko defee laaj ak tontu dox seen diggante. Waaye nag version yi bëri na, kenn ku nekk ngi wax naan xaalis moo tax, règlement de compte la, patati patata. Waaye dama ne nit loo fekkewul waroo cee mën a wax, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Su ko defee kenn ku nekk mën a wax nan la ak naka la. Am na ñoo xam ne aussi tamit dañoo jëloon seeni photo taf ko ci internet bi, ñooñu aussi nee nañ dañoo am lu leen métti ba dem tamit dem nañ déposer plainte si yenn influenceurs yi nga xam ne ñoo ko def ak yenn site internet ne dañ leen tooñ. Ñoom nag am nañ ci droit, ndax waroo jël image u jàmbur di ko partager te naam xamoo ne moo def wala deful. Moo tax affaire meurtre su amee nit ñi dañ ci war a def nànk tey ci, ndax lii nekkul lu ndaw, rawatina ñu rey ñaari doomi aadama, double meurtre. Ah mon frère, dafa nekk loo xam ne buñ ciy wax rek dañ ci war a wax lu ñu teey, rawatina presse bi aussi tamit gars yi nañuy joxe information yi fiable, su ko defee nit ñi ñoo bàyyi xel, donte nag ñun nit ñi lañ fi nekkal, waaye jërul par parloo, nañu wax nu mu demee ak naka la ak nan la. Su ko defee suñuy internet ñoom aussi tamit mën ko dégloo noonu, ndax ñoom lañ fi nekkal. Waaye nañu jàpp rek ne ñi def ñaawteef bi ñun jot ne ñoom ñoo ko def, ñu ngi ci kaaf bii nar a jàkkaarloog procureur. Su ko defee procureur kenn ku nekk mu ne la danga ne ma ne yaane ma lan moo tax nga def li, laaj ak tontu dox sa diggante. Mon frère, naka nga gisee nag li nga xam ne moo nekk mbir mi en tant que confrère?
Mu doon loo xamante ne mbir mu doy waar la, wax dëgg fa Yàlla, ndax nag dafay loo xamante ni tey jii boo ñëwee ci tribunal bi dafay mel ni àdduna la ñu daal di rey, ndax nag wax dëgg fa Yàlla mbooloo mu takku ñu ngi fii ci buntu tribunal bi di xaarandi ko loolee nga xamante ni moom mooy wax dëgg fa Yàlla li jot a xew. Li gën jot a xew nag bokk na ci loolee nga xamante ni moom mooy kookee nga xamante ni mooy Abdou Aziz Ba, ñu gën ko xam ne ci Aziz Dabala, ñu fat ko fatin bu ñaaw foofee nga xamante ni moo ci Pikine Technopole, ca boobee nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla ñu bari nag ñu ngi ci addu, ku nekk di ci génn di ci wax sa xalaat. Wax dëgg fa Yàlla ba ci li nga xamante ni sax moom mooy réew mi ak bitim réew, ku nekk ci def live, ku nekk ci wax la nga xamante ni moom la daal di xam, waaye tamit ku nekk tamit ma ngi cay doxee ne ak la mu daal di xam. Waaye nag mbir mi dafay mbir moo xamante ni dañ cee war a tey, ndax mbir la boo xamante ni ci yoon la nekk, te népp képp koo xamante ni da nga yor média wala nga nekk journalisme, war nga xool li ngay génnee, war nga xool li ngay doxal, parce que nag dafa doon loo xamante ni Sénégal gi yëpp leen di déglu te Sénégal yëpp leen di bàyyi xel. Waaye mbir mi nga xamante ne moom mooy mbirum Abdou Aziz Babi di Aziz Dabala ak kooku nga xamante ne moom mooy Waly, te ñu faatoon ko foofee ca Pikine Technopole ba, mu doon loo xamante ni nag wax dëgg fa Yàlla anam bu ñaaw la, Sénégal yëpp daal di ko daal di naqaru. Tey nag kii nga xamante ni mooy Nabou Leye ak ñooñu nga xamante ni moom lañ àndaloon ca ganga, ñu jàpp ni ñoom ñoo faat, tey la ñu leen war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy procureur, ñu war leen atte. Waaye comme sànq ni ma ko déggee rek, dégg nañu ni kooku nga xamante ni moom mooy septième personne bi, jàpp nañu ko te ñu ngi koy indi foofee nga xamante ni moom mooy ci tribunal bi Pikine Guédiawaye bi. Mu doon loo xamante ni suñu xarante police ak gendarmerie ak DIC, mu doon ñoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax dañoo nekk réew moo xamante ni Ku fi rey, ah wax dëgg fa Yàlla, boo taxawee ak loo mënta dem, suñu police xarit yi dañu leen daal di jàpp, macha Allah, mi ngi noonu.
Mon frère, li nga wax noonu am na solo. Dañuy jaajëfal ñi nga xam ne ñooy takk deru réew mi, ndax dañuy def liggéey bu am solo. Nee naa la bu crime amee wala ak lu munti doon, ñoom dañuy def seen liggéey nu ko war a defee, te suñ ko defee du yàgg ci ay bés di nga dégg ne jot nañ jàpp ne ay nit yi kat seen loxo laale na ci mbir moomu. Te gis nañ cas bi nu mu demee, ndax double meurtre lañu wax, ñoom ñu def seen liggéey. Ndax kon dañ leen war a jaarewaat, waaye tamit tatagal leen, wax leen leen jaaraama, ndax yoonu Sénégal moom ku wax xam ne seen liggéey dañ koy def nu mu waree. Waaye boo gisee waa BIP ñëw fi, waa brigade nu mu tudd sax, waa BIP ñëw fi, lu tax ñu ñëw fi mooy parce que mbir mi dafa jëlee kaw ñu bëree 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 bëri. Mbir mi dafa am doole, moo tax waa BIP seen fourgonnette bi moo indi ki nga xam ne moo nekk six personnes yooyu ñu njort ne dañoo bokk ci mbir mi. Waaye tamit septième personne bi dégg na ci xibaar ne jàpp nañ ko léegi nii, takk der di jàpp nañ ko, muy Fallou Diop. Xam naa ne naam du yàgg nes tuut dinañ ko indi kon fii bu dee mbir moomu lu leer la. Waaye li jaaxal Sénégalais yëpp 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 mooy Nabou Leye mu ngi ciy tudd, ndax nee nañ ah waa Nabou Leye moom lan moo tax ñu ko ciy tudd? Ñu ne ah téléphone bi de moo wax, du samay wax nag, waxu la nga xam ne lañ jukki ci enquête bi la. Ñu ne kat téléphone Nabou Leye dafa wax, te téléphone bi dafa nekkoon ci foofu noonu nga xam ne la crime bi xawee. Xamuñ nag heure bi crime bi am la wala avant heure bi crime bi am la, waaye la ca am ba am mooy ne mun nañ jàpp ne soow ak caagari moom la Nabou Leye ak Aziz Dabala ndem si Yàlla meloon, maanaam diggante xarit ak mag, diggante doomu ndey ak xarit. Ñenn ñi nag ñu ngi wax seeni wax, loolu du ma si ñëw. Tuuma moom yàgg na ci réew mi, ku génn dee yaa perte, ndax ki dee moom instant bi mënatul wax. Waaye li ci am ba am mooy ñun suñu yoon dina def seen liggéey, te bu ñu defee liggéey dinañ ko teg ci table. Mais mon frère, li ci gën a am solo mooy li bett sénégalais mooy Nabou Leye mu ngi ciy tudd.
Dëgg la, Nabou Leye mi ngi ciy tudd. Saa su bari ñu bari dañuy dem ba nga xamante ni sax tey jii dañoo commencé tiit ci seen bopp. Tiit gi mooy est-ce que xarit jarate na mooy am bu fekkee que ni li ñuy wax dëgg la. Ñu bari nag xamaguñu, ñu bari jàpp nañ ki nga xam joxoñ nañ ki nga xamante ne moom mooy Nabou Leye baaraamu tuuma ni wax dëgg fa Yàlla ci mbir mi laale na ci, waaye tamit tax na ci. Waaye nag li Sénégalais yi mënul gëm mooy en tant que xarit, en tant que koo xamante ni yàgg ngeen a wonewu, en tant que koo xamante ni peut-être donte sax bu yàgg nañ ko gis, mais koo xamante ni da ngeen a meloon noo xamante ni comme caak rek soow, tey ji est-ce que kooku wax dëgg fa Yàlla ci kattan ak mën-mënam sañ na teel ki nga xamante ne moom mooy xaritam boobee nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz Ba di Aziz Dabala? Mu doon loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla lu yëm Sénégalais lu bare la bare bare bare. Tey ñu ci bari nag ba tey ji jàpp nañu li nga xamante ni moom mooy Nabou Leye taqewu ci, laalewu ci, waaye ñu ci bari tamit jàpp nañu mbir mi Nabou Leye génnu ci.
Dëgg la, léegi la ñuy wax da naan xarit am na amul.
Dëgg la.
Te olof day faral wax baat bu am solo, paaka bu lay rey sa mbokk koy daas.
Dëgg la.
Waxuñ ne Nabou Leye moo def, waxuñ ne moo def it tamit, waaye dañ ne anam bi ñu waxee ci enquête yi tudd ko ci, xel yu bëri da cay teey. Waaye Yàlla miy leeral dina leeral. Waxuñ ba tey nag dafa def, ndax nit ku nekk booy wax da ngay wax sa aqulay taala.
Dëgg la.
Waaye jàppal ni fii ci tribunalu Pikine ak bu Guédiawaye ak fees na depp, gis nañ fi ay fecckat yu ñu ràññee ñoo xam ne bokk nañ ci milieu showbiz.
Dëgg la.
Lu ci mel ni Ndeye Gueye, dégg nañ ko tax ci xibaar muy wax ne yoon dina def liggéeyam te dañoo war a jàpp képp ku ci laale ci mbir mi. Te sénégalais yëpp tamit noonu lañ ko gisee, ndax mënuñ jàpp doomu jàmbur rey leen ci nii après mu jeex. Déedéet, yoon dafa am ci réew mi te yoon mi ngi def liggéeyam. Te la ca gën a garaaw mooy détails yi dafa bëri, te dafay baax tamit ñu setal ñu bëri ñoo xam ne jot nañ tudd seen i tur, yàq nañ ci seen der. Yaa ngi dégg ñu ne diw moo yónnee xaalis bi, lii moo tax, lii moo tax, lobby la, lii laa, lii laa. Waaye la ca am ba am mooy enquête kat yi ñoom am nañ lu ñu jot a dégganteeg procureur. Procureur dina wax ak ki nga xam ne moo nekk présumé meurtre yi. Léegi ca xibaar jàpp nañ ne Fallou Diop téye nañ ko. Xam naa du yàgg nes tuut dinañ xam nan la ak naka la. Su ko defee rek ñu indi leen xibaar yi, mbokki internet yi. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf, merci beaucoup. Saa mu ngeen ko am nañ benn huit de.
Am nañ huit. Ba ana bisaa bi ñu jënd, ana bisaa bi ñu jënd, bisaa bi.
Maa ngi lay fay lu bare bare naqar lu ñu bokk. Voilà, ñoo ko bokk, ñun ñëpp kay. Ñoo ko bokk naqar bi, ñun ñëpp ko bokk. Sénégal yëpp am naqar, ñëpp am lu leen métti, wax dëgg Yàlla.
Yow kañ nga yëg affaire bi ak noo ko yëgee moom?
Waaw, affaire bi kon ni ko ñëpp yëgee rek laa ko yëgee. Mën naa ne parce que bu foofu man presque man maa fa njëkk, mën naa ne. Bi ma ko déggee rek damaa dem taxaw noonu ci mbedd mi, xaar ba xaar ñoom déggee ñëw. Man ak Ndeye ñoo fa nekkoon. Mu metti, nekk loo xamante ne lu metti loolu la nag. Ndax Aziz nit koo xamante ne nii da daan bëgglaate. Da daan bëgglaate, nekk nit koo xamante ne nii international la, te defu fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw. Te nag defu fi lool lu tax te jiwut nit ñi, jiwut sénégalais yi, lu tax ñu war kaa mën a fayee lii tey. Ba tax affaire bi métti na ak ñëpp nag, Sénégal yëpp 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 la métti. Wax dëgg Yàlla jaari waaw.
Alors mu nekk loo xamante ni si lu métti la comme ni nga ko waxee, mais tamit li ci gën a métti mooy que ñi nga xamante ni jigéen nañu ko, ñu tuumaal leen ci, bokk na ci Nabou mi nga xamante ni moo tax tey ñu taxaw fii. Naka nga gisee lu mel noonu?
Kan lañ ci tuumaal?
Nabou Leye.
Waaw, loolu moom mënagul a leer kenn, kon ko affaire yi si loxol yoon la nekk.
Nañ bàyyi ba yoon def liggéeyam ba pare mu mën a leer ba xam dañ ko cee da cee takk wala takku ci. Mais loolu mënul gën a leer kenn, Yàlla rek la leer. Waaye ku ci takk ku nekk ñu jënd la fii ci mbedd mi ray la, kon ñoom rek moo ci jaadu. Barke Seydina Mouhamed, képp ku ci bokk nag rek ñu jënd la ray la rek mooy di jaadu, waruñu laa sax tëj kaso. Waaw. Kenn mënul wax na dañoo takkal kii wala kii, yoon mooy wax mën a wax kii laa takkal.
Dëgg la.
Kii moo ci nekk te yoon du takkal kenn, ku ci nekk la nga def rek la nit ñi di wax. Waaw.
Mais Nabou, mais ni mu mel ak Aziz Dabala, ko xam Aziz Dabala xam Nabou, kon xam Nabou xam Aziz Dabala, est-ce que yoon la ñuy tudd Nabou si genre ci deewu Aziz Dabala?
Xam nga loolu ba tey loolu laa lay wax jaari, loolu leeragul kenn. Ndax man Nabou Leye, Aziz Dabala, Aziz Dabala dama kaa yar. Yar gi ma ko yar mooy leen ci Ndeye Gueye laa leen xamee ñoom fecckat yëpp nag. Ma nekk fa nekk boo xamante nekk bu baax la. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Ma nekk fa nekk bu normal bu baax, macha Allah. Ba ma jógee fa ci jàmm ak salaam, ñu fekk si ma fa ma nekk, ñoom ñëpp, ñoom fecckat yëpp nag, ba ni ma ko limee woon sànq. Maguette Seck, Khady Bambara, Kadia Diop, Nabou Leye, Ndeye Khady ma nekk Espagne, ñoom Ndeye Yirim, ñoom ñëpp samay doom lañu. Aziz Dabala sama doom la, sama càmmiñ la. Kon boogaa ni mu nekkee sama doom ak sama càmmiñ, ak Maas Diop ma ca fee France, ak Taalu Buya, ñoom ñëpp samay doom lañu. Parce que dañu maa takk te dañu maa bëgg. Kon fii kenn xamagul lu leer, Yàlla moo xam lu leer. Du dëgg. Waaye nag li Olof Njaay di wax rek naan nit dafa lëndëm. Nit kon géej. Nit kenn mënu koo xam, nit lëndëm na lool wax dëgg Yàlla. Parce que fii ku nekk sa bopp rek nga mën a waxal lu baax. Sa bopp nga mën a wóolu, mais mënoo wóolu keneen. Mais tamit loo xamul si nit tamit doo ko wax. Nit ku nekk li nga xam ci moom rek nga mën a wax. Du dëgg. Waaw.
Ñu gis tamit benn vidéo boo xam ne mu ngi circulé, Nabou bi Aziz Dabala génne àdduna, Nabou naan ñëppay dee, Aziz dee na, dee na. Lan la et après lan mooy problème bi? Nan nga gisee kàddu yooyu tamit?
Man boobu dégluwuma ko sax. Dégluwuma loolu wax dëgg Yàlla. Boobu moom dégluwuma ko moom, dégguma ko. Waaw. Waaye lu si mënti am rek, Yàlla moom dëgg la, julli la santaane, te dëgg la santaane, te bakkan dafa foor. Ki dem dafa nekk ndaw, nekkoon yaakaaru fameem, nekk yaakaaru yaayam, nekk yaakaaru àddina. Parce que nag jële nañ ko ku baaxoon ci aar, jële nañ ci koo xamante ne ku xoromu woon ci aar lan jële ci àddina bi. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, te balaa ngeen koy xam dina bu matee weer di ngeen xam ne ku gaynde lañ jële ci aar. Ndax nekk gaynde moo tax ñu ray ko ray bii. Bu nekkul woon gaynde day yuuxu ba ñëpp dikk. Waaye nag yal na Yàlla leeral. Yal na Yàlla leeral ci barke Seydina Muhammad.
Alors ñu gis ne que Aziz dem na, mais tamit bàyyi na fi ay coow yoo xamante ni si yu xaw a indécent la, parce que dañuy dégg que ni dañ koy tuumaal li nga xamante ni moom moo di ngóor jigéen moo tax ñu rey ko. Est-ce que nit war na dee génn àdduna ñu di ko tegal lu mel noonu, naka nga gisee?
Loolu ñu koy wax, gis nga nit ki noo nit ki loolu nit booy seede ci nit da ngay seede ci lu baax. Aziz kuy taxaw naan borom ñaari tuur ya, yow moo koy wax yaay borom ñaari tuur, ku ko wax da ngay fen. Aziz Dabala du loolu, góor Yàlla la. Déggoo ca bees bees ba man lañ njëkk a def interview, dama ne rey nañ góor Yàlla. Li tax ma ne rey nañ góor Yàlla, man damaa am fu ma ko teg, parce que ñoom ñëpp ñoom dañuy fréquence ci man, ñoom ñëpp dañ daan nekk ak man, ñoom ñëpp nag xale yu Ndeye Gueye yëpp nag dañ daan nekk ak man. Amu ci benn koo ci xool koo xamante ne da nga naan du góor Yàlla, ba ci bay laa mel. Ñoom ñëpp ay góor Yàlla lañ. Waxtu julli duñ ko faat, bay laa day julli. Yaa ngi dégg, Aziz Dabala du faat waxtu. Ah, Waly mu ndaw mi ànd ak Aziz Dabala magam ji du faat waxtu. Kon amul len lu leen waxal. Ku ne ay góor jigéen lañ da ngay fen. Góor jigéen amu ci. Ñoom duñu ay góor jigéen, ay góor Yàlla lañ. Nit ku nekk nag Yàlla moo lay nattoo ngay liggéey benn liggéey bi. Déggoo ma de, sama papa daan wax naan ku sañoon Sëñ Tuubaay doon sa baay. Ñoom ñi nekk fecckat suñ sañoon duñ nekk fecckat, waaye Yàlla moo leen ko def tañu nag am ci fula lool nag, xam li ñuy def, xam li ñu bëgg. Kon Yàlla moo xam, nañ bàyyi ni nit ku dee ñuy wax ci moom lu ñaaw. Lin naan paaka noonu du xuur. Nit da ngay dee sax ñu fekk la ba sa biir bàmmeel di la wax lu ñaaw. Nga feebar ñu ne war xamoon nañ ne dina feebar, kii xamoon nañ ne dina feebar, te Yàlla moo yor feebar, Yàlla moo yor bakkan, du dëgg. Mais nañ wax wax bu rafet, parce que xolu Sénégal yëpp moo tooy. Kenn bëggatul dara, kenn lekkatul, kenn naanatul. Ah man boog, man de wax dëgg Yàlla lekkuma naanuma, am naa lu ma naqari te ko xool sama kanam gii. Barke Sëñ Saliou Mbacke jeex na tàkk, deseetuma dara ndax xalaatu àdduna du ma nelaw ba set ndax di xalaat Aziz, di xalaat Waly.
Mais kañ nga mujjee gis Aziz Dabala?
Aziz gëjuma koo gis noonu nag.
Kañ nga ko mujjee gis kañ?
Non, gëjuma koo gis, gëjuma koo gis. Gëju yaa, mais nag xaw naa yàgg nag tuuti nag, ndax ñoom seen liggéey lañ nekk, man tama nekk sama liggéey. Xam nga léegi man maa ngi liggéey Feeling Dakar laa nekk, du dëgg. Gëj naa koo gis wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Est-ce que semaine crime bi gis nga ko wala de semaine boobu?
Gisuma ko, dégguma ko.
Gisoo ko, déggoo ko.
Déedéet.
Mais le cas de Nabou Leye, yow ni mu def ci yow?
Nabou Leye.
Xel yëpp jëm ci Nabou Leye.
Man daal Man daal en tout cas maa ngi xaar ba fee ba ci kanam rek.
xamante nga ak Nabou Leye bu baax. Yow mën nga gëm ni Nabou Leye bokk na ci fee?
Man daal ba ci kanam ba mënuma see xam leen ndax procureur moo yor ay dossier ñëpp ba tribunal bi rek xaw ma ci dara.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ndeye Gueye mooy dugg si oto boobu, mbokk yi. Ndeye Gueye mooy dugg noonu. Ndeye Gueye mi ngi noonu di dem. Ndeye Gueye mi ngi noonu di dem. Oh ndeysaan, fi mu ne nii gars yi dañuy wàññi wax yi, wóorul.
Pour mu leer.
D'accord. Ndeye Gueye ngi noonu.
Ndeye Gueye ngi
Ndeye Gueye ngi noonu, nee na je suis là. Justice pour Aziz Dabala. Donc Ndeye Gueye nee na moom ñëwul pour kenn, mais dafa ñëw juste justice pour Aziz Dabala. Donc gis ngeen Ndeye Gueye nee na je suis là pour justice pour Aziz Dabala. Donc mu mel ni mbenn Ndeye Gueye li mu wax nii dafa bëgg mbir yi leer, parce que nee na je suis là pour justice pour waaw pour ñu leeral mbir mi ci yoon. Maam Waalo, Maam Waalo, Maam Waalo, maa ngi lay nuyu. Ndeye Maam Waalo, taxawal maam. Waaw maam.
Ndeye, xaar ma.
Sànni ci ñaari kàddu.
Maam.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey mbir mi.
Waaw.
Ni mu demee doy waar lool.
Waaw.
Lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, lan leen ci mën a wax? Kon li Ndeye Gueye wax rek, nañu xaar si lu mu wax. Ñun ñu xam ne carrément ñun daal kii yoon daal la ñuy déglu, parce que déglu yoon daal moo fi nekk te moo fi sës. Taxawuñu pour kenn, taxawoo pour kenn, pour kii Aziz Dabala la ñuy taxawal. Yaa ngi dégg, Yàlla daal yëf daal yàlla na rafet daal ci barke Seydina Mohamed. Mais kon li may wax rek, nit dafa lëndëm, nit kenn géej, nit kenn mënu koo xam. Nit a lëndëm te doomu aadama moo soxor, ndax soxor moo war indi lii lépp, bon moo indi lii yëpp, ba ñee sa nawle moo indi lii lépp. Yan nañ Yàlla musal ci lu bon waa ci barke Seydina Mohamed. Yan nañ Yàlla musal ci lu bon.
Ñoom jot nañu ñëw wala ñëwaguñu?
Ñoom man duggoon naa ci biir léegi, ñoom ngi ñëw nañu. Ñëw nañu, waaw, loolu la yoon wax, nee na ñëw nañu.
Mais boo déggee yenn saa yi yenn kàddu yi ñu naan xarit amatul ak duma fréquenté nit, te loolu lan nga ciy wax?
Ndeye Gueye moo ngi ne. Ndeye Gueye. Oh.
Ni la ko joxe la waxee ma ngay dem.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.